Tey dañu ñëw ci lancement campagne de distribution de masques bu moustiquaire. Mu nekk activité boo xamante ne Sénégal yàgg na koo def pour xeex sibiru. Donc moustiquaire nekk jumtukaay bu am solo bi ñuy dimbali ngir ñu mën a xeex sibiru, surtout que ñu nekk ci zone boo xamante ne zone de pré-élimination sibiru, maanaam bu ñu defee góorgóorloo tuuti rek dinañ dem ba sibiru jóge fi. Donc mu nekk outil bu am solo, ñu gis ni buñ ko joxee population bi, buñ ciy tëdd, Yàlla mën nañu dimbali ci sibiru. Sénégal nag organiser campagne bi à travers le programme national de lutte contre le palu, def ko ci dëkk yu bëri. Seen Ndar nag doon ci jot nañoo def recensement bi, maanaam dugg ci kër yi, xayma ñaata moustiquaire loo war a mën a doy pour askan wi. Léegi nag dañ ñëw ci lancement distribution bi nga xamante ne suba ak jàmm moom la ñuy commencé au niveau du district de Saint-Louis. Na ci njëriñ yu bëri, waaye nag dañuy ñaaxaat askan wi ñu góorgóorluwaat ci moustiquaire bi, parce que naam ñi ngi nekk ci région de pré-élimination, parce que suñu xaymaa sibbiru yi ñuy am, maanaam sibbiru yi nga xamante ne ci dëkk bi lañ ko amee, néew na lool. Looloo tax sax ñu nekk zone de pré-élimination. Waaye ni ñu nekkee zone de pré-élimination, noonu la suñu yaram mënatul dékku sibbiru, maanaam dañu nekk genre amatuñu kàttan pour mën a dékku sibbiru. Pourquoi? Parce que gëj nañoo sibbiru. Ci ñàkk gëj a sibbiru boobu nag, suñu sibiroo tey jii si suba, guddi mën nañ def palu grave. Moo tax palu waruñu. Donc nag moustiquaires yi dafa nekk jumtukaay bu am solo boo xam ne dañ ciy ñaax askan wi yëpp. Bu Yàlla defee ñu teg ko ci seen loxo, ñu takk ko te tëdd si, pour que ñu dem ëllëg ak si biir ñu dem ba éliminer palu au niveau du district sanitaire de Saint-Louis, de la région de Saint-Louis, parce que lancement bi, c'est pour toute la région. Donc loolu aussi ñu ciy ñaax askan wi. Incha Allah dinañ leen jox moustiquaire, waaye ñu ngi leen di ñaax ku ci jot sa moustiquaire, na nga ko weer ba waxtu ba dellu si waat nga takk ko. Néeg ñëpp takk moustiquaire, kër gi yëpp, at bi yëpp, guddi yëpp, ñu daal di.